Est-ce que ñoo ngi fay seen l'impôt normalement? Et récemment am na ñaari arrestation yoo xamante ne am na te ñoo xamante ne dañoo war a fay ay taxes fiscales te defuñu ko. Kon loolu noonu boo ko defee, xaalis boobu noonu boo ko jëlee ci ñoom wala boo fexee ba ñooñu di fay impôt ni ñu ko waree fayee, je pense que doo ko jël dugal ko sa poche, dañ ko jël nga dugalaat ko ci li nga xamante ne mooy économie réew mi. Bu ko defee dund bi wàññeeku, jeunesse bi am liggéey, ñi nga xamante ne vraiment dañuy dund ci précarité ñu mën cee génn.
Très bien, xëy na Abdou Khadre dina apporter moom aussi droit de réponse am, mais ñu jàll suñu deuxième thème mu débat, mooy li xew démb conseil des ministres. Gis nañu nomination yi presque tard dans la nuit wala sax avant minuit, ay nomination yu bëri lu ci mel ni ca RTS Pape Alé Niang ñu jox ko ko, port autonome de Dakar ñu jox ko Waly Diouf Bodian, CDC ñu yóbbu fa Fadilou Keita, entre autres nominations. Te ñoom ñoo ni woon nomination ay appel à candidature lay doon. Yow Abdou Khadre, xëy na bu dee amul loo yokk ci li mu wax léegi ci nomination yi, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, bala maa yegg si foofu, d'abord bu may déglu sama suñ doomu bàjjan yi, noonu laa leen di wooyee, waa Pastef, ree da lay jàpp, parce que da ngay xam ne rek dëgg-dëgg réalité du pouvoir dañ leen ko doon wax ñu koy weddi, mais yegg gis nañ ko. Maa ngi rappelé wu Cheikh Yérim Seck à l'époque mu lay Ousmane Sonko ne ko ndax yaa ngi bàyyi xel la réalité du pouvoir. Daan ne ko damaa diglu ñaari président, kenn ki Ablaye Wade la tudd, ki ci des Barack Obama la tudd. Mu ne ku ci nekk nee na moment bi ngay wut réew am na loo dige woon, am na loo bëggoon, am na loo waxoon. Waaye nee na jour bi nga xamante ne toog nga ak le président sortant, ngeen toog ñu def li ñuy woowee état des lieux, mu jox la dossier yi gën a sensible, wax la fi mbir yi toll, wax la mbir yi saayir yi, wax la mbir yi baatin yi. Nee na Ablaye Wade nee na wala Obama nee na fa ma toog laa xam ne lii ak lii ma waxoon kon mënatul nekk. Te pourtant mu ne ko ndax yaa ngi koy bàyyi xel, mais à l'époque soo Sonko dana ko noonu loolu dafa yomb comme argument, sinon kon mënuñoo leer lépp. Mais ni ngi waxee da ngay xam ne effectivement yegg si nañ léegi ci réalité des pouvoirs. Xam nga boo nekkee ci opposition daanaka mën nañ la permettre ngay gént, mën nga taxaw sax di gént, mais nag une fois au pouvoir da ngay xam ne nag mbir yi ndeke ndeke ni ma ko foogee woon demul noonu. Loolu laay sandi ci seen discours ñoom ñëpp. Léegi nag su loolu jàllee ma ñëw ci comme li nga wax ci nomination yi, dafay dëggal sama propos li ma njëkk a wax may tàmbali te Ablaye Wade waxoon ko, mooy ay dige ki ko gëm dong la engagé. Xam nga ñoom waxoon nañ ñu ne na buñ ñëwee maanaam surtout direction yu am solo yooyu appel ak candidat lañ koy def. Loolu moom waaw.
Appel à candidature.
Loolu lañ koy def, loolu ñëpp dégg nañ ko mu yaakaar naa. Mais li xew démb encore weddi na la ñu waxoon. Te man encore une fois même côté boobu aussi dama ci xaw a am tuuti, maanaam dama cee bokkut ak ñu bari xalaat. Man li ma gëm mooy ñi gagné pouvoir ñoom ñoo war a gouverner. Bu fekkente ne procès nga yor, parce que bu fekkente ne ñoom comme ni ñu ko waxee procès la ñu yoroon liggéey ci 10 ans, normalement bi ngay accéder au pouvoir waroon nga xam ne diw mi lii la man, diw mi lii la man, diw mi lii la man. Des fois yow da nga war agsi tey, bu ñu la falee tey suba war ngaa xam fooy tàmbalee. Malheureusement dafay tekki ne kon li ñu doon tuddee procès, bon xamu ban forme procès la wax dëgg Yàlla, mais ci réalité bi reflété wul ne 10 ans yi ñu doon liggéey ñoom ñu ngi doon liggéey ci li ñu wooyee procès au vrai sens du terme.
Kon gisoo loolu ci nomination yi ci ministère yi?
Waaw, dama ne la déjà boo xoolee seen débat ak ni ñu jéem a expliquer ngay xam ne ñii dañoo yegg si di xool ndax fan la ñu war a tàmbalee. Ñoom ils sont en train de se chercher, dañuy làmbatu. Man loolu laa constaté, je suis désolé, mën na maa juum nag.
Kon sentiroo rupture am na ci suñu doxalin daal, kon sentiroo loolu?
Est-ce que am na rupture bi ñuy woote?
Kon sentir ko.
Xam nga bu amee rupture lan la?
ci Composition gouvernement bi ak nomination yi xew
Bu fekkente ne rupture am na lan la? Mooy on a changé des hommes. Bu dee loolu rupture la, loolu def nañ ko. Mooy Macky fi ne woon dem na, Ousmane Sonko ak ay gars yi ñëw nañ, mais rupture.